Yenn saa yi lu nu waxal ñu na ndax jubadi gi daal dafa bëri.
Soxla nañu seen xalaat. Bàyyi Youssoufa Seck na dugg rek, na bàyyi Youssoufa Seck dugg rek moom.
Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Waaw.
Ah.
Moom day andi ay solution moom.
Waaw, moom day indi
Sunu
Day andi
solution moom, waaw.
papa
solution suñu papa Youssoufa Seck.
Moom
Youssoufa Seck
Wallaay dëgg la.
partenaire la.
partenaire la. Ay ca ñu dem xaar leen ci numéro bi bu nu noppee ci élément bi léegi.
Man la damaa amoon lu ma xaw a jaaxal tuuti, ma bëggoon ngeen dimbali ma si, leeralal ma si tuuti boo ñëwee tey télé.
Waaw, lan la?
Man nag damaa amoon doom doon sëy, damaa amoon doom.
Waaw.
Léegi bi ma amee doom, papa ji bañ.
Papa ji.
Bañ. Léegi ma dem ba nekk sama sëy.
Allo.
Waaw.
Yow laay déglu.
Ma dem ba nekk sama sëy, léegi moom mu dellusiwaat bëgg a récupérer xale bi, te sama jëkkër dafa fiir torop. Waaw, léegi nag loolu jaaxal ma trop, xam ma nan lay def.
Léegi yow bi Yàlla defee nga war na lool, da nga koo jiñoon mu bañ.
Waaw. Waaw.
Waaw, moom kañ la d'accord ni doom ji doomam la?
Bi ma amee ay 2 mois, te xale bi instant bi ñu ngi ci 5 ans, ñu ngi ma si topp.
Bi nga amee kañ, bi nga amee?
Bi ma amee doom ba am ay 2 mois.
Waaw, ci la soog a d'accord ni.
Ci la soog a d'accord ni moo ko jur, te fekk na man boobu jiiñoon naa ko kaneen, ndax dama ko see topp ba tàyyi ma lànk, te mënumaa wax samay waajur ni
Eh way Samba.
Waaw.
leen xale bi amul papa.
Nga ni mënoo wax seen waa sa waajur ni.
Ni leen xale bi amul papa.
Waaw.
Moo tax ma leen jiiñ ko sama beneen far.
Waaw.
Mais kooku moom leer na ma ni juru ko.
Mais kooku nangu na ko.
Nangu na ko, waaw.
Ok, léegi papa ji dëgg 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 nag léegi moom moo ñëw d'accord ni.
Waaw, moo ko jur.
Ni moo ko jur.
Waaw.
Sa far wale moom xam na ni juru ko moom.
Moom yee xam ko.
Xamu ko.
Déedéet.
Ok, maanaam yow, maanaam ni ma la déggee mooy bi nga ëmbee ci jiñ ko ko mu bañ, da ngaa dem tëdd ak beneen farwe jiñ ko ko.
Waaw.
Ok, d'accord. Léegi nag Yàlla def nag nga am nga jëkkër.
Waaw.
Léegi nag jëkkër ji, sa jëkkër bëggoo mu xam histoire.
Non, instant bi sax dama ne si ay problème.
D'accord. Léegi yow ban problème fii ne waa ji sa waa kër léegi est-ce que yëg nañu ni baay bee ngi jël ci xale bi?
Waaw, xamuñu ko. Déedéet.
Moom fan la lay fekk di laaj doomam?
Mu ñoom xamuñu ko, man rek lay woo téléphone.
Ok, yow rek lay woo téléphone.
Waaw.
Loo bëgg ñu jàppalee la ko?
Lan laay def daal? Ban xalaat laay def?
D'accord, incha allah.
Doom ji instant bi kan laa war a wax, taxaw wax ko dëgg bi?
Waaw, d'accord, jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw.
Doy na waar lool. Di leen xaar nag ci téléphone bi 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Am na war na lor. Jiñ na ko nit mu bañ. Dem na jiñ na ko keneen, kooku nangu na ko, takk na ko. Ay at di dem, kam ko njëkkoon jiñ ñëw na ko samay doom laay réclamer, du noonu la?
Waaw waaw, noonu la de.
Doy na waar. Léegi nag loolu infidélité moo koy indi. Te ñun tamit kenn du ñun.
Noonu ngeen tudd.
Dama yaakaar ne kam ko njëkk a jiiñ nag moo jur doom ji.
Waaw, moo ko jur.
Da ko buux kii rek parce que amul le choix.
Waaw. Déedéet.
Kam ko jiiñ nag mu nangu ko, ça veut dire que dafa nekkoon ak kii, nekk ak kii, te ma nga doon séq ak relation intime ñaar ñëpp. Loolu ko mën a jugé. Doy nañu waar dañu nit. Lii.
Doy na waar torop torop torop. Xam nga ku wax lii wax la ca des. Ndax nekk ci koñ di mbal kaw di mbal suuf dina waral sa doom du am baay. Waaye jiiñ kii jiiñ kële dina indi litige ëllëg sa doom bu màggee.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla bu ñu dëkk ci koñ bi ñoom ñëpp nag te duñu locataire.
Dëgg la.
Xale yi màgg, kam ko jiiñoon am doom bu jigéen, yow nga am doom bu góor wala vice versa, xale yi bëggante war a sëyante mantulaay.
Aka am.
Dafa am.
Léeg-léeg yaay jigéen bañ te kenn du xam lu tax mu bañ.
Te kenn du xam lu tax mu bañ.
Déedéet.
Léeg-léeg doomam màgg bëgg sëy ak doomu njaga, nga deeni doomu njaga ak sama doom duñu sëy.
Duma ko nangu te ku la laaj.
Bi waxtaanee ko di soog a tàmbali amoon nañu thème bu mel noonu ca Kaolack.
Amoon nañ ko, amoon nañ ko, dëgg la, amoon nañ ko.
Baax na.
Waaw.
Te doo xam lu tax. Xam nga mantulaay, jigéen bu ñu toogee fii di défendre ay jigéen, parfois ñu indi fii ay jigéen yoo xamante ni yow dootoo bëgg a nekk jigéen, da ngay bëgg a soppaliku ni nga ko waxee nekk gerte.
Wallaay dafa ñaaw.
Waaw, dafa ñaaw. Dafa ñaaw nga nekk ci koñ kenn ku nekk nga mag moom affaire. Te gis nga deuxième personne bi mu ko jiiñ mu nangu, dafa am cofeel ci moom. Waaye boo moytul am na troisième personne boo xamante ni tëdd na ak moom te ba fa wax ji di yeexe xamul ku jur doomam.
Ah, ku yemul ci ñaar moom luñ la waxal yow.
Xamul ku jur doomam. Ndax góor dina seq ak yow benn yoon nga ëmb, nga ñëw mu ne la benn yoon laa mës a seq ak moom, kon du man. Xam nga xamuñu ni benn yoon boobu wala fo ba ñuy fo rek sax mën na indi doom.
Waaw.
Fo bu ndaw boobu rek mën na ko indi.
Boobu waaw.
Mën nga nekk ak jigéen di fo ak moom te àggoo leen fenn fi ñuy tudde yenn yi.
Waaw.
Ñoom am ñoom utal nañ ko tur sax, ñoom MD fo boobu.
Waaw.
Waaw, xale bi ëmb ci nga waat wàcc ni ëmbaluma ko parce que tëdduma ak moom,
Utal nañ ko tur.
Ak moom waaw.
damaa fo ak moom rek. Dafay am.
Dëgg la.
Bu ko defee nga jaaxle, say mbokk ñëw taxaw nga ni kii la, mu ne la du man, te fekk yow kooku rek nga fawal ci sa àdduna.
Jigéen war naa fonk boppam ndax day sédd ëllëg te at yi dafa gaaw. Dangay am doom tey, yeewu ñu naan la ana sa doom bi, nga ni sëyi na ba ëmb na sa doom ba nga amoon. Nga xam ne at yi dafa gaaw, les années passent très vite.
Dëgg la, c'est vrai.
Nga war a yàq sa avenir doom ndax sa bànneexu bopp boo xamante ni 5 minutes te amaan na sax bëggoo ci woon xaalis wala dara. Waaye wax nañoo ak yow, yéy nañu sa bopp fi situation toll, sa yaram tàng na, nga dugg ci loo xamul. Ba bu ëllëgee mu indi litige bu mag a mag a mag a mag. Yenn saa yi nga nekk ci biir kër mantulaay, nekk ci kër gi, sa gis sa mag di sëy ci kër gi, mu am ay góor ci biir kër gi, kenn ci biir góor ñi ca kër ga ëmbal la, wala sa jëkkëru mag ëmbal la ci biir kër gi. Mu nekk problème boo xamante ni foo moo ko indi ak légèreté.
Dëgg la.
Ci côté boobu doo mën a défendre benn jigéen, ndax benn jigéen warul fowe li mu am. Ma ciy rendre hommage sama doom boo xamante ni dafa sëyi bërki démb Canada, jëkkër ji woo ñu kontaan ni wàcc na, muy lu jafee gis léegi. Jëkkër ji woote, famille bi yépp la woo, bàyyiwul kenn nag, pour sagal jabaram wax ni wàcc na. Aïda Sow ñu koy nuyu bu baax a baax a baax. Jigéen war na téye boppam. Ba léegi ñi ngi am ñoo xam ñi ngi téye seen bopp, ñu takk leen, jébbale leen, ñu fees dell nekk fa ñu nekkoon. Waaye am doom du caaxaan njaga. Doom du caaxaan, kenn du ko fawe. Doom dafa war a am extrait de naissance. Doom dafa war bu jàngee ñu teg turu yaayam, teg turu papaam.
Nawle la de. Nawle la.
Xale bu nekkee xale, innocence la, xamul dara. Waaye bu demee ba ca kaw, ñu dem ba ci biir, nga indi sa extrait de naissance amul turu papa, wala sant ba ak sa santu yaay la ñuy boole. Amatoo papa, benn yaay nga am, mooy papa mooy yaay. Utaloo sa doom identité. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. MD, bàyyil xel téléphone bi. Waaw.
Jërëjëf Mantu. Xale bi